Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ab commerçante bu ñu accusé nag ne dafay trafiqué lii di drogue. Bu ñu mucculee rek dina tëdd 10 ati kaso. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dinañu ko fësal niki 28 24 janvier bi ñu jëm. Ngay woy ci turu Barikisu Olofa, nekk nag ab soxna soo xamante ne rek am na ñeenti tout tànk. Daal dinañ koy taxawal rek ci kanamu chambre criminelle bu Tambacounda. Lañ koy daal di toppee mooy trafic international de drogue ak contrebande. Ginnaaw bu ñu ko jàppee nag niki 26 novembre 2023, ñi ko jàppoon nag nekk douanier yu Kidira. Moom ci jëmi boppam rek dañoo fekk ci moom lu toll ci 75 comprimés yoo xamante ne rek ci xayma toll na ci 295 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ma nga jógee ko woon ca diwaan bu Mali. Ginnaaw analyse yi nga xamante ne daal nañ ko cay def nag, ne nañu yooyu les comprimés 36,87 % rek ay poudre d'opium la, maanaam lu ñuy defaree drogue. 13,56 % yi nag nekk ay morphine chlorhydrate, mu nekk ay substance yoo xamante ne rek dañ koy daal di tere. Ci kanamu baaru accusé, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay déclaré que ne yëf yi nag garab la, ndax moom ci jëmmi boppam rek da ko jënd ca diwaan bu Bénin, ñëw bëgg ko jaayat ca diwaan bu Ndakaaru. Waaye daal dinay weddi rek ne produit yooyu nag dafa daal di am lii di ab drogue. Ñoom ci jëmmi boppam la mu daal di xam ne rek moo di da ko doon jënd di ko jaayaat ay cliente sénégalais. Ci mbir mu nu mel nag ci lañu ko douanier yi daal di jàpp. Ñu gis ne rek une partie ci comprimé yi nga xamante ne rek moom la dencoon nag ci suufu yéreem yi, mu nekk nag soupçon boo xamante ne rek moom moo ko dal di weer, moo tax ñu daal di koy jàpp ci kanamu procureur nag. Ne nañu daal fas yéene nañ ko daan 10 ati kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, ndaxte nag gis nañ ne moom ci jëmee boppam dafay daal di yëngatu rek ci wàllum trafic international bu drogue. Ñii di avocat yi koy layal nag di maître Ba ak six, ñoom nag daat nañu plaider que ne nag gisuñu benn yoon ay preuve yoo xamante ne rek yu doy la pour mun a daan seen client bi. Verdict bi ñu ngi koy xaarandi ni ci 24 ci weeru janvier ci atum 2024. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte.